Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee, comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, partager vidéo bi, like, dina si am solo. Bu ñëw si vidéo bu ama am solo, ànd si ak Sa Ndiogou mu def analyse jàngatam si li Pape Ngagne Ndiaye wax. Pape Ngagne Ndiaye mel na ni nag daal dina gën a sarsa kii di premier ministre Ousmane Sonko, wax ne nag ñàkk juboo gim nar a def digganteem ak groupe Futurs Médias nekkul lu gën ci moom, mën nañ ne te nag loolu waru ko ndax dafa am fu mu jaar ak ñoom. Lu ni mel dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo si biir vidéo bi. Kaaw Farba Ngom daal na si ñëw, mel na ni daal nee na moom li nga xam ne moom la Badara Gadiaga wax nekkul lu garaaw, nekkul lu garaaw, te doon na xaar sax premier ministre Ousmane Sonko bu ñu jàppee Badara Gadiaga moom mu ñëw taxaw ngir xeexal ko. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne génn na si gémmiñu kii di Pape Ngagne Ndiaye bu TFM. Dinañ si ñëw ak ay analyse yu ama am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou daan na ko si amal si sortie bi nga xam ne nag def na ko.
10 ans émission bi di Faram Facce ñi ngi koy def, mën naa wax sax ëpp na ko, moo jiitu émission bii di Jàkkaarloo. Donc mu nekk émission boo xam ni bu yàgg la. Ñu doon góorgóorlu nag ba fexe di yemale. Ci yemale bi dañ doon bëgg tey bu ñu invité ku nekk ci pouvoir bi, beneen yoon ñu invité ku nekk ci opposition bi. Loolu yaakaar naa ni 10 at a ngi nii wala lu ko ëpp noonu lañ koy defee, mosuñu ko teggi, lépp rek ci yemale lañ koy teg. Et puis fexe ba ñëpp gis seen bopp ci li nga xam ni mooy seetu Sénégal di Télévision Futurs Médias. Invité bu ci nekk itam ñu am traitement bi nga xam ne moom lañ lay traité ci yar ak ci teggin, noonu lañ koy defee ak ñëpp. Loolu moo tax bi ma déggee itam ki nga xam ne mooy premier ministre mu wax ci lu jëm ci taxawaayu groupe Futurs Médias, mu jaaxal. Rien que pour la mémoire de Ibrahima Diakhaby, li may wax ni ku nekk l'Observateur, nekk journaliste, xam nga ko, ku ñuy wax Diakhaby presque moo njëkk a nekk chargé de com bu Pastef bu Ousmane Sonko. L'Observateur la nekkoon ba nim gaañoo. Waroon na tax franchement mu jox respect ak cër groupe Futurs Médias. Li gën mooy mu fexe ba bañ a dugg ci xeex ak ñoom. Mënuloo nekk nag acteur politique bëgg une yi nga xam ne yëpp dafay génn ci L'Observateur lépp favorable la, loolu mënul nekk. Leneen loo xam ne tam maa ngi koy leeral, parce que dama sama benn mag bu nekk ci kaso bi muy Farba Ngom, te Yàlla def aw ma woon chance su dem seeti ko. Jël naa suma autorisation ba amoon yéene dem seeti ko, mais ci la Yàlla def ma génn réew mi ci ay raisons yoo xam ni mbiru wér gu yaram la. Moom itam ma koy massawu ci li nga xam ni moo ko dal. Li ko dal nag, man sama yoon nekku ci liñ koy jiiñ, moo ko def ak defu ko, liggéeyantiwu ma ko, wax dëgg Yàlla sama yoon nekku ci. Mais li nga xam ni moom laay wax mooy koo xam ni premier ministre moo taxaw wax li mu wax ci yow, ñëpp dégg kooku mooy benn. Beneen bi ci des mooy moom premier ministre moo wax ni lu mu wax ministre de la justice daf ko war a def. Yaakaar naa ni mbiru Farba Ngom war na ci wax, parce que koo xam ni ñi ko àtte ba jàpp ñoo jël docteur cardiologue ne nañu xool yaramam ba ñu xam ni yaramam bii àndul ak nekk ci kaso, mais wax fa dëgg Yàlla nag yoon moo ko génne ci kaso, kon dara war ko mën téye ci kaso. Loolu aussi mu nekk loo xam ni vraiment dañ ciy bàyyi xel, na ci bàyyi xel, c'est important, parce que nit ki xas ko tëj ko dafa ñaaw. Loolu moom wax dëgg Yàlla ñi ngi koy ñaawlu. Donc loolu moom dama koy wax, waxuma ko Farba xam na, defaluma lu tax may wax, dafay suma nawle rek nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ni teguwul ci yoon, moo tax ma ci wax sama xalaat. Defaluma dara, defaluma ko dara, musuñu gisante or liggéey. Su ma waxee Farba Ngom, wax naa ñi fa nekk ñëpp nag, man sama yoon nekku ci liñ leen di jiiñ, wax dëgg Yàlla liggéeyantiwuma ko. Dañu nekk ci réew moo xam ni man dama doon am mbégte lool tey lii dal Badara Gadiaga, Ousmane Sonko jóg sol dàllam ñaawlu ko. Man loolu doon naa ko xaar ci moom, franchement doon naa xaar kenn du ko fa jiitu ci bu ñuy manifester pour ñaawlu ko. Badara Gadiaga li mu wax xaw ma lu ci nekk lu war a jar dem kaso, gisuma ko man, parce que woddu wax mënta passé nga wax yàkkataan, yàkkataan fa la woddu wax yem, franchement. Donc nag bon, réew mi mi ngi noonu, bu fekkente ni képp koo xam ne nekk nga fi da ngay def lu la neex, keneen ku ñëw def lu ko neex, mais réew mi du avancer mukk ci àddina.
Alaaji, noo gisee génn Papa Ngagne bi mooy premier jour am bi mu bëree li yàgg joxe émission bi dikkaat daal? Avant moo ki jàkkaarloog invité bi daal lii la wax.
Waaw, li njëkk de mooy Pape Ngagne de déglu naa ko, mu ñëw pour régler problème, mais dafa jàpp ki nga xamante ni kii mooy ki tooñ. La jël ragg ba mu set teg ci ginnaawam, jàkkaarloog ki ñu tooñ, ne ko li ngay def moom waroo koo def. Sa xalaat boobu ngay def waroo ko def ndax lii ak lii ak lii ak lii. Te fàtte ni dafa am lu sabab yëf yi. Parce que mbir moom boo ko dàmbalewut ci ginnaaw ci njalbeen gi rek, ñoom dañu bëgg a jël def seen bopp victime.
Oui.
Maanaam dañu jël seen bopp mel ni ñoom ñooy victime, te ñoom ñooy ñi nga xamante ni bii Ñoo waral lépp li xew.
Waaw, ñoo waral tooñ yi.
Ki waral lépp lu xew nag, bu bëggee taxaw nag moom daal di wax ne yéen ñee, yéen la, problème day daal di am.
Oui.
Parce que li njëkk mooy fan la yëf yi jóge. Dafa am benn waay bu ñuy teg ci plateau chaque jour, muy wax lu ko neex jëmale ko ci jenn jëmm, muy am di amaat di amaat. Pourtant terewut waa Pastef ñi ngi dem ba mujj gi ndaw ñëpp naan fii bu leen fa demati. Ousmane Sonko waxut dara, ñoom ñi ngi dégg sénégalais yi di wax waa Pastef bàyyi leen télé yi. Sénégalais yépp di ko wax.
Oui.
Comprendre nga? Di wax ni bàyyi leen télé yi, bàyyi leen télé yi. Nga xam ne sax télé yoo xam ne dem nañ ba nga xam ne boo nekkee chroniqueur sax, boo xam ne bi da nga xaw a méngoog gis-gis ak ñi nga xamante ni bi ñooy nguur gi, nga gis ni ñu lay bloqué ba mujj gi sax nit ñi ñoo lay wax ne la bàyyi leen télé yi. Yemut sax ci loolu, dañoo dem sax ba nit ñi naan ngir Yàlla télé yi bu leen ñu leen tegalati. Yi comme ñun ñii rek di toog di ci dagg extrait di wax.
Waaw, dañ la koy wax.
Di la wax ne la bul ñu leen tegalati.
Waaw, bu leen ko tegati, waaw.
Loolu yëpp ñoom waxuñu ci dara, ñu continuer seen yoon. Ñii bu ñu xëyee ci suba gi ci lañ nekk, muy seen émission boobu ñuy def ci suba gi ca lañ nekk.
Oui.
Lépp luy wax saa yu xëyee mi ngi tiire ci gouvernement bi.
Oui.
Boole koog nag ñu wutal nit bis ne ko yow moom bés bii del ñëw di def lu la neex. Mu ñëw lu ñaaw li nga xamante ni moo ca moo tax Pape Ngagne xaw ma nee na dafa faju ji woon, waaye bu paree war naa demaat ñu xool ndax ça va quand même tamit, ndax bu fekkee ne moom dafa faju ñëw mu ne moo muu bi moo yàkkataan,
Da nga dëgg. Waaw. Ah. Waaw, muy garaaw.
comprendre
Oui.
xam nga mu kenn bëggul ñu wax la ko.
De mukk.
Hélas naa ñu teg fi waaju muñ ko dee wax lu ñaaw.
Ku ko waxoon mu yóbbu la ci yoon, ku ko waxoon mu yóbbu la ci yoon.
Ah waaw, ku la ko wax nga yóbbu ko ci yoon.
Pape Ngagne kay ku ko waxoon moo boobu nga yóbbu ko ci yoon, waaw.
Léegi nag nga bëgg a taxaw ba noppi mu ne dafa doon séentu sax Ousmane Sonko war a dem défendre yi naqarlu woo giñ ko woo, seetal loolu.
Moom miñ ko wax.
Waaw, moom mu dem défendre ji Badara Gadiaga.
Moom mu dem défendre.
Seet.
Loolu la wax di daan ne da doon séentu mu dem fa. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Seetal kon léegi moom wax na ni kii liñ fi wax dara ñaawu fi,
Wallaay wallaay.
Dëgg la.
ndax bëgg na nit ñi wax ko ko.
Ndeysaan.
Ousmane Sonko dafa yor ay doom,
Non, lii moom ku ko wax Pape Ngagne mu yóbbu la ci yoon.
ko wax mu xeex ak yow ba noppi mu ne dara newu ci.
Waaw. Waaw, booy bu ko barke Yàlla, booy bu ko wax mu yóbbu la ci yoon.
Yaa ngi dégg? Léegi lii lépp bi mu amee ñu constaté ko, kii ne man de yor naa sama njaboot, ginnaaw télé bii bu ma fa demee nii lay demee, mu ne leen télé yii bu leen ca demati ngir bañ continuer di dégg lu ko naqari.
Oui.
Nga ne non non waru ko def. Léegi nga victimiser wu, bëgg a nekk victime.
Oui.
Seet.
Moom moo bëgg a nekk victime.
Moom Pam Ngagne.
Waaw, dañoo bëgg a nekk victime te duñu victime.
Déedéet.
Te kii victime mooy ki nga xamante ni kii lu ne ña ngi ko koy wax ci télé ba, koo koy victime, mais ñoom duñu victime.
Fàtt dafay xajul sax.
Kii daf ne man naa tee sama bopp.
Mais Pape, est-ce que bi ñuy tëj xale yi 2000 jeunes yi, est-ce que wax la ni
Non, waxul lii, moo tax topp tegal ko ko quand même, moo tax topp tegal ko kii yu gën a garaaw.
2000 jeunes ñu tëj leen fii?
Topp da ko wax ne ko li ngay wax garaaw na, waaye am na lu ko gën a garaaw.
Waaw.
Kaay man la li ko gën a garaaw.
Waaw, moom la ko toppal.
Wallaay.
Donc yooyu dafa nekk loo xamante ni bii maanaam jaaduwut. Donc problème bi mooy moom li mu waroon a wax du lii muy wax nii. Lii muy wax nii na tàmbalee yëf yi fi mu tàmbalee te xam ni lépp ñoom la. Parce que bu ñu comporté woon comme responsable, waa ji doon na arrêté la mu doon def, wax ya mu doon wax du yegg si fii. Kon arrêté woon nañ ko, bañ nañ ko ba dernier kii biñ ñëwee ba yëf ya di am buuba ba mu ñëwee démarré bi lu mu wax sunu émission boobu amoon na buzz. Dégg nga, moom buzz la tuddee ñu tiim nit koo xam ne nekkut ci plateau ba di ko saaga naan ko li muy wax du dëgg, di ko wax façon bu gën a ñaaw.
La xewoon moo taxoon na xamul ni ay jooyee ko ciy teg, xamul woon ni ay waaw,
Léegi loolu buzz la ko tuddee woon. Léegi jooyam yee ko ëpp buzz.
Waaye mu juróo ko jooy.
xamul woon ni ay jooyee ci tege.
Waaw, jooy créé yee ko ëpp buzz. Comprendre?
Dëgg la.
Donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ne. Léegi Pape Ngagne bu waxee ne
Waaye nag bul fàtte ne Pape Ngagne nag dafa dëggu, fanu fenn, dafa équilibré.
waa équilibre moom ma wax leen moom ñàkk far moom, ñàkk far moom man moom fii moom
Pape nee na ñëpp lay wax dëgg.
Ah, hélas tey daa assumé moom.
suñ ma doon wax journaliste bu farut boo xam ne man xam naa ko, Ousmane Sène de mën naa koo indi
Ñu walla ko.
Waaw, Ousmane.
Waaw, Ousmane Sène.
Ñu farut fenn.
Ousmane Sène de moom mën naa ko.
Moom rajo université la yor de xanaa.
Waaw, Ousmane moom dafa équilibré moom.
Waaw, Ousmane Sène moom.
Dafa équilibré woon, waaw.
Ousmane Sène moom.
Waaw, Ousmane moom.
Ousmane Sène moom ku équilibré la.
Waaw, Ousmane.
Ousmane Sène moom doo séntu ci moom ne bañ na ma Samba wala bañ na ma Demba wala
Équilibré woon na.
Waaw, non, Ousmane moom ay analyse moom da nga ci gis moom équilibre la.
contre na kii wala ànd na ak kii. Moom li mu war a def dana ko def. Vraiment Ousmane Sène moom loolu moom gis naa ko ci moom.
Ak kan?
Dama ne Ousmane Sène laa wax fa laa yem. Nga naan waaw man waaw, mais Ousmane Sène laa ci xam, peut-être keneen xam na keneen.
Déedéet, Sénégal yi nga kenn nga waxagul.
Mais man Ousmane Sène, waaw, Ousmane Sène laa wax ne daal xam naa ko.
Benn nit.
Xam naa ni
Sama bu dégg nga saa yi wax.
Waaw, Ousmane Sène.
nit ku équilibré la.
Waaw, loolu mën na ci jox ñeneen, mais dalaa wax Ousmane Sène.
Waaw, léegi buñ ñëwee.
Waaw, après ko.
Non, ñëw guma ci prison bi di lim wax ci ñiñ tëj.
Aja.
Boo nee Farba moo def ak moo defut lañ koy jiiñ, loolu xaw ma ci dara, sama yoon newu ci.
Waaw.
Bu sa yoon nekkut ci loolu kon génnal ci wax ci.
Mu génn ci waay.
Waaw, loolu yoonam nekku ci ba noppi mu bëgg a wax ci wax ci. Li ko fa téye moom nee na loolu yoonam nekku ci ba noppi bëgg a wax ci téye gi.
Waaw, liñ koy jiiñ yoonam néew si. Waaye téye gi la yoonam ne.
Donc kon na génn ci wax ci, comme que yoonam nekkut ci téye gi li tax ñu téye ko. Kon dafa war a génn ci wax.
Waaw, nit boo ne lañ ko téye sama yoon néew
Waaw, lañ ko téye yow moom sa yoon nekku ci, kon génnal ci wax ci. Kon léegi sa yoon warta ne waroo cee wax.
ci duggim dugg kaso.
Waaw, waroo cee wax.
Nee na dafa feebar.
Mais liñ ko jiiñ la yoonam nekkut.
Non, moom daf na yoonam newu ci di.
Feebar bi.
Na wax ne kañ moom na nangu yoonam ne ci ba pare. Mais moom bi mu ne liñ koy jiiñ xaalis moo def ak moo defut xaw ma ci dara, sama yoon newu ci. Waaye déedéet, del si waata, parce que boo nee waaye rek sa yoon a ngi ciy bëgg a ne, yaa ngi ciy bëgg a dugg di.
Ak kon liñ sàccal Sénégal liñ koy ji noonu yoonam néew ci.
Parce que loolu waaw, man ni loolu la wax.
Métti, waaw.
Moom léegi jëmm nit ki moo ko intéressé, mais nit ki dafa am lu tax mu ne fa. La tax mu ne fa nag loolu da nga cee war a wax ba pare daan ne mën nga wax ne ah téye nañ Farba de, tuumaal nañ ko lii ak lii.
Ok.
Waaye tamit ginnaaw wax nañ wér-gi-yaramam ak yooyu, parce que loolu moo gën a nekk dimbal. Nga ne ginnaaw wax nañ wér-gi-yaramam ak yooyu, ñi ngi ñaan justice mu yombal ko même buy toog këram ñu continuer. Mais bu boobaa nangu nga téegi ba pare. Du dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Mais boo dàqee loolu na sama yoon nekku ci, c'est pour montrer que ni du sama xarit, du sama lii, du sama laa, ah yaa ngi justifié wu. Ah yaa ngi wax naan waaw nag sequma ak moom dara, du sama xarit, du sama kii. Loolu lu fa indi wax yow kenn laaju, kenn waxu la ne da nga seq ak moom.
Musu koo gis la wax de.
Waaw, loolu
Am de, am na ko mus a gis de, xanaa daa mel ne waaw.
en tout cas daal loolu mooy li nga xamante ni bii.
Am na ñu si mus a gis, man mus a invité Farba.
Ok, ay yoon.
Ah, est-ce que néewut musuma koo gis?
Ah yow nag yaa wax loolu, man loolu xaw ma ci dara, sama yoon
Non, invité na ko.
Bu ko di ko.
newu ci li ngay wax.
Non, invité na Farba. Faram fàcc Farba dem na fa ba tàyyi.
Ah.
Faram fàcc kay Farba dem na fa ba tàyyi, wax dëgg Yàlla.
Man ko daa mel ne mu ni kee laa xam. Kee nu mu tuddati? Nee daa Mansour Faye la xam.
Nga maanaam amuñu ay relation, mais invité na ko.
Déedéet, koo invité kay xam nga ko. Koy invité ngeen di def ay émission nga ne xamoo ko.
Déet, mais Farba.
Non, xam peut-être sens bi mu lay waxee xam
Waaw, Fass.
Déedéet.
ak bi ngay wax bokku.
Waaw, xaw ma ko, waaw.
Xam nga nit ki bu fekkee ni.
Moom nee na woon ñi muy invité des fois ci plateau bi la ñuy gisantee, xamante wuñ, du leen fréquenté.
Waaw, waaye boo ne ko nuy sëñ bi na nga def, mun la maa ngi fi, nga ne ko noo tudd, mu ne man de El Hadj Sa Ndiogou laa tudd, nga xamante ak moom.
Ah waaw, loolu de moom wax dëgg fa Yàlla bi mu nekkee fii di def penco, am na ay invité Pape Ngagne yoo xamante ni bii moom plateau bi la ñuy daje.
Plateau bi.
Waaw, bu la xasee ba invité la ba kii la, maanaam ci plateau ba ngeen di daje, maanaam boo ñëwee sax mën nga ko bañ a gis.
Allahu akbar.
Day fexe ba ngeen toog ci plateau pour bañ ñu influencer leen nam ci kiyam quoi, comprendre loolu moom ay doxalinam lañ. Waaw, vraiment loolu moom dëgg la. Am na ñu
Allahu akbar.
Bi muy nekk fii.
bari ñoo xam ni waaw bi muy nekk fii am na ñu bari ñoo xamante ni moom pour def ak ñoom émission mën nañoo ñëw ba invité bi mën naa ñëw ba yegsi, waaye bee du gis Pape.
D'accord. D'accord.
Waaw, waaye bu ñu demee ba installé ci plateau bi ci lay ñëw toog ñu jàkkaarloo démarré.
Même bu ñu ñibbi duñ tàggoo.
Macha Allah.
Même bu ñu ñibbi duñ tàggoo.
Loolu daal kiiwam la, force am la daal.
Loolu yaa ko wax, loolu yaa ko wax moom Assane.
Ay laaj bu ñibbi laa.
Waaw, loolu nekkuma fa di xaar bu ñu ñibbeeg
Loolu ba tey yoonam néew.
Amul gunge ak yooyu.
bu ñu.
Mu ngi noonu, muy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen duy teewlu, di leen si jaajëfal bu baax a baax, di bég si yéen, di bég si yéen comme ni ñu leen koy waxee. Bu leen di fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, di aimer vidéo yi, ndax loolu dina tax contenu bi di gën a yaatu, dina gën a dimbale seen bi ba ñu bari di jot si vidéo yi. Moo ngi noonu, mooy am solo lool. Ñu si ànd ak ki nga xam ne moo di Sandiogou ak analyse yu ama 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 am solo yi nga xam ne nag da koy faral di amal. Bi la yoon nag sorti Pape Ngagne Ndiaye TFM, mel na ni nag dafa taxaw ngir défendre groupe Futurs Médias, ngir taxaw ngir défendre TFM bi gi nga xam ne nag moom fa la nekk, moom Pape Ngagne Ndiaye. Te ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, mel na ni daal nee na premier ministre Ousmane Sonko Ak lu mën di xew, lu mën di am, warul mën a jàmmarloo ak groupe Futurs Médias. Te wax na tamit L'Obs li fiy génn, premier ministre mënul fexe nag ba lépp di favorable jëm si moom. Waaw, maanaam daal ñu koy woneel léppam lu baax chaque jour, lu positif, loolu mënul nekk. Nekk kàddu yi nga xam ne Pape Ngagne Ndiaye daan na koy yëkkati. Ñëw na si kaaw ki nga xam ne moo di Farba Ngom ak kaaw bu mujj bi di Badara Gadiaga. Nee na daal Badara Gadiaga kàddu gi mu yëkkati nekk kàddu gu yàqataan, kàddu gu rafet la, mënoon naa gën a ñaaw. Kàddu googu daal moom gis na ne Badara Gadiaga da koo rafetal. Kon loolu daal waruñ ko see woon mën a jàpp bu koy tëj. Te doon na xaar sax bu manifestation amee ngir jàpp gi ñu jàpp Badara Gadiaga, ñu xaar fa premier ministre Ousmane Sonko daal di ñëw ngir xeexal ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga, ndax jaay doole la. Waaw, mu mel ni daal moom nee na li fi newoon dafa mel ni moo fi nekk ba léegi. Ku ëpp sa moroom doole jaay ko ko, li fi amoon di fi am ba léegi, te loolu nag warul mën a continuer. Moo ngi noonu, mu nekk kàddu yi nga xam ne moom Pape Ngagne Ndiaye daan na koy yëkkati si kaawu Badara Gadiaga ak li fi xew si semaine bi. Mën nañ ne moo ngi noonu. Ba tey si wàllum yoon ak tepp kii di Assane Diouf, procureur mujjee naa sàkku 2 at yoo xam ne ak 6 weer yoo xam ne daf koy tëdd moom Assane Diouf. Dogalu àtte bi nag le 7 août 2025 moom lay doon. Moo ngi noonu. Mbirum yoon ba léegi, fond Covid, àtte bi ñeel ki nga xam ne moo di Moussa Seck, comédien, daan nañ koy dàq moom it ba 7 août. Ñu koy layal nag ñoom, maanaam ay avocat ñoo ko sàkku ndax ñu mën a yóbbu 8 800 000 yi nga xam ne dañ ko koy toppee ca Caisse de dépôt et de consignation, CDC maanaam. Ginnaaw nag bi nga xamee ne toppee nañ ko luubal xaalis, moom mii nga xam ne nag moo di Moussa Seck, nekk ab comédien si wàllum Covid bi, maanaam daal dafa jëfandikoo ay kayit yoo xam ne daal jaarul yoon. Mu ngi noonu. Ginnaaw bu ñu ko dàqee ba le 7 août, dina taxawaat ñu xool ay mbiram ba xam. Ginnaaw bi nga xamee ne comme ni ay avocat am wax, dinañ yóbbu 8 millions conseil consignation. Mu ngi noonu, mu nekk tamit lu ama am solo mbokk yi.